Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen balaq, di rafetlu ànd bi. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu baal ñu àq ci tabaski gi nga xam ne ci la ñu jógee. Ñu ngi baal ñëpp àq, di jégalu rëcc-rëcc yi ak sew-sew yeeg waxin diis yeeg jëflante yi nga xam ne xaw naa ñàkk rafet. Su fekkee am na, ñu ngi ci jégalu ñëpp, di ñaan ñu jéggalu Yàlla daje ci ñun ak i xéewalam ak teraangaam ak suturaam ak wér-gu-yaram ci ñun ñëpp. Yàlla na ko Yàlla def. Tey ñu delsi ak yéen ci beneen buntu ci jaan. Dama wax ne dañ fas yéene def benn épisode yoo xam ay épisode yu teftaloo yoo xam ne dañu bëgg leeral, alhamdulillahi rabbil alamin, lépp loo xam ne dafa aju ci gént jaan. Li tax mooy ni ma ko waxee fii, da nga naan dama gént gis jaan rek, ñeen la jaankat doom la. Kenn du firee gént noonu ci suñu xam-xam bu néew. Jaan ni façon jaan yi wuutee, noonu lay firi yi di wuutee. Ni couleur jaan yi di wuutee, noonu la firi yi di wuutee. Circonstance yi nga leen gisee, yi nga géntee jaan bi, ni muy wuutee noonu la firi yi di wuutee. Yow ci sa bopp, situation yi mu la fekk, ni ci nit ñi di wuutee, noonu la firi di wuutee. Li ma jublu situation yi mooy ku nekk ci sëy, ku sëyul, ku nekk ci jafe-jafe, ku doon sëy ba tas, ku sa borom kër génn àdduna, ku ëmb. Kenn ku nekk ni muy firi ci yow dodul benn. Moo tax ñu di ko topp benn par benn, di bañ a anticiper ci laaj yi. Daanaka lu ëpp danañ fexe ba mu leer nañu ci ñëpp, nga xam ne ku amati lu la jaaxal ci jaan, gént ko dootuloo sonn. Dama ñëw ci couleur jaan bu ñuul. Gént nga gis jaan, jaan bi dafa am couleur bu noir la am. Fii jàppal ne jaan bu mu mën a doon ci jaan yi am couleur bu noir lay firi. Détails yi danañ ci ñëw ci kanam. Ki may njëkkee mooy jigéen boo xam ne am nga boroom kër, yaa ngi sëy, nga gént gis jaan bu ñuul, surtout ci sa kër wala ci sa néeg wala foo ko gis. Dafay firi jigéen bu añaan boo xam ne pexem bu sottee fa ngay sëy moom danga fa génn, maanaam sa sëy dina tas. Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Wala dafay firi jigéen la nag, dégg nga, wala dafay firi jigéen boo xam ne dafay xawwi sa sutura, di la xamal, di la weer. Couleur jaan bu ñuul ci jigéen buy sëy, boo ko gisee jàppal ne jigéen boo xam ne bu pexem sottee fa ngay sëy danga fa jóg, wala jigéen boo xam ne pexem mooy xawwi sa sutura, baaxul. Jaan bu ñuul bu ndaw nga gént, bu njëkk ba waxoon naa ne problème bu tuuti la, jaan bu ndaw, waaye bu ñuulee baaxul, day firi nit ko añaan ku bari kàttan. Benn dana ko firi, wala dana firi ay xuloo wala ay histoire mbaay jafe-jafe ci sa néegu sëy, ci kuy sëy. Bu dee kuy commerce, day firi perte gu mag, ñàkk gu métti ci sa commerce, baaxul. Góor bu nekk ci sëy am soxna, gént gis jaan bu am couleur bu ñuul, baaxul, day firi xat-xat ak i xuloo ak i problème sa diggante ak sa soxna, xuloo yoo xam ne tàqali koo xaj na ci, baaxul. Soo géntee téye ko ci sa loxo wala nga laxas ko sa yaram, comme koo xam ne dangaa yor jaan ku ko téye, mel na ni yow benn waaye nga jàpp nga jaan téye ko, loolu la. Baax na ci gént couleur bu ñuul, fii la baaxee ci góor. Day firi palaasu liggéeyukaay bu kawe wala yokkute ci sa liggéey, baax na ci gént. Bu la màttee baaxul, ñëpp ñoo ko bokk, day firi noon bu la atteindre mystiquement wala noon bu la atteindre ci wàllu complot bu mën a doon, baaxul. Jigéen joo xam ne yaa ngi ci sëy, gént gis jaan bu ñuul, naka noonu dana firi nit koo xam ne dana sos sos yoo xam ne mën naa indi yàqu-yàqu yu rëy ci sa néegu sëy, baaxul. Jigéen ji doon sëy ba tas, gént gis jaan bu ñuul, dañ lay wan ne sëy ba nga génn pexe nit moo la fa jëlee, maanaam nit koo xam ne ay pexem moo tax nga jógee fa. Ala kulli xaal, Su fekkee da nga gént doon sëy ba tas, kër gi nga nekk wala fa nga doon sëy nga gént gis fa jaan bu ñuul, day firi jigéen ju la bañ, ju lay fexel, baaxul ala kulli xaal. Jigéen ji ëmb, couleur jaan bu ñuul ci kii rek la baax, daanaka ñu ci des xëy na ay benn benn yu mu baax ci ñoom. Kii moom jaan bu ñuul fu mu ko mën a gisee bu ko màttul baax na ci moom. Lan lay firi? Day firi am doom bu yomb, day firi doom bu góor, day firi wér après am doom. Jigéen ji ëmb jaan fi mu bonee ci moom mooy jaan bu am couleur bu jaune wala multicolore moo baaxul ci jigéen ji ëmb ci jaan. Ok, célibataire boo xam ne amagoo soxna, góor nga gént gis jaan bu ñuul, day firi dugg ci soxna soo xam ne jikkoom baaxul te mën ngaa man, wala boog jigéen buy def ay pexe pour nga takk ko pour sëy ak am sa digganteeg moom, te jigéen jooja du jigéen ju jigéenu séeréer la wala jigéenu càlleen, jikkoom dafa doy waar, baaxul ci gént. Bu fekkee danga kaa gis ci sa kër, kër gi ngay dëkk wala ci néeg bi ngay fanaan, nga gént gis fa jaan bu am couleur bu ñuul ci célibataire bu góor, day firi tàbbi ci lu xaraam, maanaam def lu xaraam mooy Yàlla bu la sa borom tere nga def ko, baaxul. Jigéen bu amul jëkkër gént gis couleur jaan bu ñuul nu mën a mel baaxul, bu la màttee day firi noonu wala góor gu pexem jubut, bu dul loolu day firi stress ak njàqare wala ay xat-xat mbaa ay souci ki problème ci yow, ci mbir mu la mën a fekk, baaxul ci gént. Defe naa ni tudd naa ñi mu concerné ñëpp, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.